U'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxdiroon. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi doole yàggat lool ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal bu baax Mbenda Jaxu Nay ba Sara Penda mi des ci Ngaraaf, ardo nga Maafaan, waaye pël baa nga Mboobeen, Muudu Mbenda Fall borom jëkkër ma jéey, Muudu Mbenda Fall jàmbaari carrière, waaye Muudu Mbenda Fall say noonu duñu ree. Di ko ñaanal Serigne Amdi Fall Muudu Mbenda, xalifa général de Baye Fall, naaru maam Khady Ñang, xalifa ci baayam, xalifa ci maamam, yàlla na sunu borom yàggal ko, muy Sëñ Amdi Fall Muudu Mbenda Sala Penda mi des ci Ngaraaf, naaru maam Khady Ñang. Mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, yéen a ngi màggalu Ndia édition 2024, le 4 juin, fii ci Ndia, ci pàkk bu sell bii nga xamante ni naaru maam Soxna Fall Mbenda, muy sëñ Modou Mbenda Fall borom ndombay baat ya, sëñ Modou Mbenda Fall jàmbaari carrière, 1955, ku ne xam ne ni fii la liggéeyalee maam Serigne Fall ci liggéeyu ndogo yi, fii la liggéey maam Serigne Fall ci liggéeyu Tabaski yi ba 1955 nag sëñ Modou Fall Mbenda fii la wuy jee boromam, ñu jëlee ko fi yóbbu ko Touba ci wuufal ko bàyyam bu tedd ba muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ku ne xam ne ni sëñ Modou Fall Mbenda 1904 la gane ca Tasneer Ganjool, waaye màggal gi le 4 juin la. Sëñ Modou Fall Mbenda liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey mucc ayib, waaye liggéeyal Serigne Touba liggéey mucc ayib, borom Maafaan, borom Mboobeen, borom jëkkër ma jeey. Ñu ngi feggoog Serigne Cheikh Fall ibnu Serigne Amdi Modou Mbenda, naaru maam Khady Niang, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, yéen a ngi ci pàkk bu sell boo xamante ni fi la sëñ Modou Fall Mbenda wuy jee boromam, fi la sëñ Modou Fall Mbenda liggéeyale sëñ Touba, waaye si la sëñ Modou Fall Mbenda liggéeyale maam Cheikh Ibrahima Fall borom nja Kër Madieye. Yéen a ngi feggoog Serigne Cheikh Fall Yaram. Mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, Fall Ndiaga, ñi ngi lay siyaare. Ku ne xam na ni sa baay bu baax bi naaru maam Khady Niang, ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ne xam na ni sëñ Amdi Fall Modou Mbenda yokku na liggéeyub maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye yokku na liggéeyub sëñ Touba. Ku ne xam na ni sa maam ju tedd ja 1955 fi la liggéeyale sëñ Touba, waaye fi la liggéeyee maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu fi jógee 55, ku ne xam na ni sa baay bu baax ba sëñ Cheikh Modou Mbenda moom Fat Fall Bam bi liggéeyal sëñ Modou Fall Mbenda liggéey mucc ayib ba 86 mu jël liggéey bépp rek jox ko rakkam ju baax ja. Lu waay gàtt xam-xam ba mel ni man dégg na Talla Modou Mbenda ak Cheikh Modou Mbenda, sëñ Talla Modou Mbenda liggéeyal sëñ Modou Fall Mbenda ba 96 nag mu jox sa baay bu baax bi muy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér, ndax keroog bi maam Soxna Fall Mbenda sa maam ji tedd ja ñëwee ci maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko Modou Fall Mbenda doomi baay yëpp jàngi nañ te bu jàngul dina gàlli. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko ah maam Soxna Fall noppil, Modou Fall Mbenda mbiram sama loxo la ne, te bi ma noppee ci moom àdduna yëpp dina xam ni noppi naa ci moom. Bi mu noppee ci moom nag la maam Cheikh Ibrahima Fall jël yan bi teg ko ci loxol Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Yàlla dund 100 at te teg ci fanweer ci at yu teg weer, di liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Fall Ndiaga, ñi ngi lay siyaare, ñi ngi lay bëggee ci pàkk bu tedd bii nga xamante ni mooy pàkkub lislaam, pàkkub Ndia Kër Madieye, sa maam ju baax ja sëñ Modou Fall Mbenda fii la dëkkaa jeg boromam.
Borom jaam ñi, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Yàlla yaay buur di borom, la ilaha illallah Fall Mustafa, la ilaha illallah ci Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Mustafa, la ilaha illallah. Doole ba ngërëmoo Faal ak i leer yu gëndoo jëmbat noo Faal saxal noo ci baatub la ilaha illallah Faal.
Jërëjëf Baye Fall, saxaar bu jubee gaar daa korne. Fall Ndiaga, ku ne xam ne ni néeg bii nu jàkkaar lool ci la sëñ Modou Fall Mbenda sa maam ju baax ja dëkkaale ak borom, ñu jëlee ko fi 55 yóbbu ko Touba. Waaye bi ñu duggee ci néeg bi fekk nañ fi ay barkeelu yoo xamante ni ci maam Cheikh Ibrahima Fall la jógee, waaye ay barkeelu yoo xamante ni ci Serigne Touba la jógee, Xaadim Rasul.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Jërë ngeen jëfati. Li ngeen wax lépp déglu nañ ko, dégg nañ ko. Fii moom Sëriñ Modou Mbenda doonu moom rek doomi Cheikh Ibra, waaye kenn ku ci nekk dafay am lu la Yàlla sunu borom jagleel. Ci yenn waxkat yi waxe na ne fii bërëb la boo xam ne Aaju yu bare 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 Sëriñ Modou Mbenda faj na ko fii ci saayir ak ci baatin. Doonoon kenn ci Cheikh Ibra. Ku ko déggut itam war nga koo xam. Boo ko gëstoo tuuti da nga ci daal di am loo xam ne màndarga la moo mën a wéye. Kii ci wàllu boppam itam nekk fi doon doomam. Fii ñu toog ci pàkk bii def na fi ay seere ci genn màggal gu demee nii, nee na képp koo xam ne bàyyi nga sa yitte fekk si ma fii, soo ne bëgg naa sëñ Modou Mbenda kenn du ko nattable. Kon loolu ci wàllu boppam bari na ñu ko fi def, bari na itam lees fii dabu si. Waxoon na ci ay jamono moom mii nga xam ne mooy Sëriñ Amdi Modou Mbenda, genn màggal fii ba bët set mu dem ci buntu kër bee wéeru foofee ni njag yii dey wëñ la gu sew, waaye li muy sew sew du dagg mukk, li muy sew sew du dagg mukk. Kon loolee ci wàllu boppam baatin la. Xëy na kër yi yaatu woon na, mujjantal bi dem na ba mel ne lu raaf, waaye mu ngi dellusiwaat. Te yal na fi sëriñ bi yàgg ak ñun. Sëriñ Amdi nag moom Sëriñ Modou Mbenda, waxtaan ci moom diggante bu gàtt rek la ci tënk. Ba ñuy wax naan Moodu Yaay Mbenda Faal borom ñaari ndomba yi, ñaari ndomba yaa ngi soog a agsi. Ba ko mag ñi tëgg ak a sikar, dafa amoon lu nu gisoon ca sayir, bàyyi baatin ba nag mooy soog a feeñ. Doon xalifa ka nga xam ne mooy Sëriñ Modou Mbenda. Mu leer ñépp gis jaar-jaari kër sëñ Modou Mbenda, gis sëñ Modou Mbenda moom moomee di Sëriñ Amdi, mu wëlbatikuwaat doon xalifa des Baay Faal, yilifaat Baay Faal yépp. Ñaari ndomba yaa ngoogu, ndomba kër sëñ Modou Mbenda, ndomba Cheikh Ibra. Fii nag lu fi waaye soxla na ko fas, lu mu bëgg na ko ci fas, su dee lu muy ñoddi na ko ci fas, bu dee lu muy bëmaxit na ko ci fas. Dara jógu fi, lépp a ngi fi. Ñoo ngi jéggulu nag ci kàddu yi ndax danoo amee kilifa, baaxoowun sax di wax ci lu mel nii. Waaye nag faaw su na agsee am loon nooy waxtaan loo, dañu cay jéem rek. Waaye sëriñ bi fa mu toll nekk fa, li fi xew lépp amul lenn lu ko ump, amul lenn itam lu koy jaaxal. Kon nii nga xam ne noonu nii lañ koy defee moom ci wàllu boppam, fee mu yendu tey nii la ko fay defee. Kon lii di Sëriñ Modou Mbenda, saa yoo ko waxee ci sëriñ sukk ci sëñ Amdi ni ko sëñ Modou Mbenda, da lay danaan teg déglu la, dégg laa tam ci la ngay wax. Saa yoo tuddee sëñ Muntaxa sa sëriñ ba, danaan teg déglu la, dégg la ba xam ne say wax fu muy féete. Yaar yooyu defe naa ne kenn ku ci nekk xam na ko. Ci moom it lee si gis xalifa boo xam ne mooy yónnee ci sëriñam naan ko man fii mu ne damaa bëgg a liggéey, te di liggéey ay yor ay milliards yoo xam ne ñu nga naan yegg na ak des na, ngay soññewaat ni man damaa sama yaram daal dafay xasan ci bëgg a liggéey. Jërë ngeen jëf, na ngeen nu baal àq saayir ak baatin. Daje feek sëriñ bi, daje feek ndigalal sëriñ bi, te man koo jëfe bu baax a baax. Ku fi andi lu lay jaaxal, yal na loolee na sax ba la ngay yéewtu ak la ngay bëgg, yal na la ko Yàlla Cheikh Rafal barkeb sëñ Modou Mbenda defal bu baax, saayir ak baatin. Jërë ngeen jëf.
Loolu ànd ak wér, waaye ñi ngi feggoog rakkam Serigne Khalifa, ñi ngi lay siyaare bu baax a baax, sëñ Moustapha Mbaye moom Serigne Cheikh Fall ndigal ak mboolem sunu yaay yi fi ne, ñi ngi leen di siyaare bu baax Fall, ndax sëñ Moussa Ka dañu woon jaan ju góor ak jaan ju jigéen dangar ya, ndax lugukat xàmmee na leen ca jar ya, jaan jëm ci doon boo ko lugur mu ray la, ku xeb jigéen ñi Bàmba doo am Yàlla. Fall Ndiaga, ñi ngi lay siyaare ci bis bu tedd bi nga xamante ni mooy sa bisu maam, pàkk bi di pàkkub sa maam sëñ Modou Fall Mbenda.
Jërëjëf. Waaw, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi delloo ziare, di leen nuyu, di leen dalal, di leen wax ne fii ñu toog ci Njakër Madieye di ëttëb Sëriñ Modou Mbenda Fall, rawatina di ëttëb waajuram maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Sëriñ Modou Mbenda kat Ci ndigalal waajuram la sance woon fii muy Nja. Yàlla baaxee mu nekk fi ba ay jamono muy 55 mu génn jamono fii ci Nja, ñu jële ko fi yóbbu ko Touba. Boobaak léegi ci tolluwaay njobootam muy ay doomam, mu dale ko ci Serigne Cheikh Modou Mbenda ba ci Serigne Talla Modou Mbenda ba ci Serigne Amdi mii di xalifab sëñ Modou Mbenda, di xalifab Maam Cheikh Ibra Fall. At mu jot dañuy fàttaliku bis boobee tey. Bis ba nag njabootu Serigne Modou Mbenda gépp muy ay sët dañoo boole seen màggali waajur ya ak màggal ak Serigne Modou Mbenda Fall gi ak mbokki taalibe yépp, ñëpp bokk fi daje, ñuy màggal bis bi te ànd koog mbokki dëkkandoo yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Kan ñoo ngi santaat bu baax, ginnaaw Yàlla def na ngeen ñëw fi di jël taarub dëkk bi, di waxtaan ak ñi bokk ci màggal gi ak li waral màggal gi. Yéen ñi koy def te màggal gi rek tax leen a jóg, dañ ciy boole di leen santaat bu baax, di leen gërëmit bu baax te di leen ñaanalit bu baax. Sëriñ Modou Mbenda nag dafa benn doonoon benn ci waajuram, waaye benn bu wecc fukk la Cheikh Ibra Fall waxan. Kan nuru na ko tey jii, ndax soxna Mbenda Fall waajuram day benn bii mu aman rek la ko Yàlla sama borom dénkan digganteem ak Cheikh Ibra Fall, waaye benn boobeet moo sekki tey ba jiite njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp, muy Sëriñ Amdi Moustapha Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall. Mu duppee ko magam sëñ Moustapha Fall, duppee ko njabootuk maam Cheikh Ibra Fall gépp. Sëriñ Amdi déggoog képp ku mu bokkal maam Cheikh Ibra Fall te Yàlla sama borom bàyyi la fii ci kaw suuf, ñépp it di ko tàllal loxo, di ko déglu, di sàkku ci moom it ndigal. Ndigal lool it ñun ñi nga xam ne dañoo bokk ci ak njabootam te bokk ci biir njaboot geek njaboot gi nga xam ne nii ñoo bokk ci kër Cheikh Ibra Fall, ñun ñëpp ñu ngi ànd di bégaat bu baax, di santaat bu baax, di sàmmit suñ kër maam gii, ndax amuñu leen lu may Cheikh Ibra. Xëy na Cheikh Ibra Fall amul leen lu may Serigne Touba, waaye ñun moom Cheikh Ibra Fall rek lañu am. Kan yal na nu Yàlla xàllal yoonu kër Cheikh Ibra Fall yi ba dara ban ñoo fakkatal, ba liñ ci bëgg suñ borom defal nu ko. Kan ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax, di leen gërëmaat bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Barke Serigne Bamba.
Jërëjëf Fall Ndiaga, kàddu yi am na solo lool ci pàkk bu tedd bii nga xamante ni mooy Nja Kër Madieye bi mag ñi naan Modou Fall, Modou Fall Mbenda borom ñaari ndombay baat ya. Booba liggéeyu sëñ Amdi Fall Modou Mbenda lañ gisoon, ndax tey jii mooy xalifa ci baayam, mooy xalifa ci maamam Modou Mbenda Fall jàmbaari carrière, waaye Modou Mbenda Fall borom ñaari ndombay baat ya. Tey jii loolu agsi na, sëñ Amdi Fall Modou Mbenda di xalifa ci maamam, di xalifa ci baayam. Kon ñi ngi ñaan sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, naaru maam Khady Niang, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Màggalug Nja Kër Madieye édition 2024, Serigne Dame moom soxna Njaxat Jang ngeen leen dégg ci kàddu yi am solo yi nga xamante yëkkati na ko ci pàkk bu tedd bii nga xam mooy pàkk bu lislaam. Waaye ñi ngi ñaanal bu baax sunu maam ji nga xamante ni moo nekk fii ci barab yi, muy soxna Khady Gueye, di doomi sëñ Modou Gueye Ñaay, ndax ku ne xam na ni Biige Mangara lañ joxoon sëñ Modou Gueye Ñaay mu denc ko, am ci soxna Khady Gueye ñu jox ko sëñ Mouhamadou Moustapha Fall mu denc ko, am ci yaaram ba Serigne Cheikh Fall Khady Gueye way juróom mu tedd wa. Ku ne xam na ni fii la daanoo ci toolub lislaam, sëñ Modou Fall Mbenda joxe ndigal ñu denc ko fii ci barab yi. Ñu ngi siyaare bu baax njabootu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ci bis bi nga xamante ni mooy bisu màggalu Nja Kër Madieye. Allahumma salli wa sallim wa barik.